Seydina Ibrahima ibn Adham doomu buur la woon. Xam ngeen ne buur yi amuñu yoon, amuñu kilifa, lu leen neex la ñuy def, te dañoo am kàttan, te suñu borom jeey na leen. Mu nekk di dund ci loolu, te suñu borom nag ko yërëm bis rek mu wéet kese di xalaat ba am tiit ci boppam, dal di jékki-jékki rocc ko ndànk, génn pale ba, doxe Yaman ba Basra ak tànkam, di lekk ñax, di naan ci ndox yu taay ci àll bi ba àgg. Si nga Abdu Ibnu Adham, Ibrahima ibnu Adham, amul 3 at nit ñi jóge fu nekk di ko ziyaare si. Xam nga kon takku ak xol bu set ak tuub bu dëggu rek moo am solo.
Rida mooy lépp lu Yàlla def mu neex la nga gërëm ko. Foofu am nanu xisa bu ndaw buñ ci wax. Cheikh Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jubu ba dajeeg benn soldaar. Soldaar bi di ko laaj dëkk bi, yoonu dëkk bi fan la. Fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi. Loola di dëgg fu moom, mu joxañ ko bàmmeel yi. Kooku defe ne daf koy foye, mu ngàdd ko, mu rot ci suuf. Ba mu jógee mu delloo laaj ba, dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj, mu joxañati ko fa mu ko joxañoon, mu dóorati ko mu daanu. Ba ca ñetteel ba, ki mu àndaloon agsi ne ko: ay waa ji de, yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham, li mu lay wax mooy dëgg fi moom, fooye wula. Mu ne ah, kon dina ma baal, sëñ bi baal ma. Mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu, ba ma daataan jóg, ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la, ma soog a jóg. Ñu ne kookoo àgg ci Yàlla.
Nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee malaayika yi ci leer, def leen ñu ndimbali nit yi leer ñi, ñooñu leer, defal leen tawfiq boobu ak sadat boobu. Léeg-léeg leer fenqoo ak lëndëm. Mu mel ne masalan Seydina Ibrahima ibnu Adham duggee ci benn bato, fekk ci benn juif, benn yahud bu bari xam-xam te mën a jaamu. Ñu waxtaan ba miinante, yahud bi ne ko: yow xam naa li ñuy wax wàllu yi ci seen diine ji, ci ñooñu nga bokk, ndax sama xam-xam xamal na ma ko, waaye dama la bëgg a wan ne la ñun suñ diine moo gën a jub. Mu ne ko jox ma lay jox ma tegtal pour ni ko waaw. Mu ne ko nan wàcc ci géej gi, dal di taxañi rek ñu dund ci ndox mi, dal di dem di dem rek. Boo mu ne xam ne ah, bu ma deful li mu def day torox, te kon danaa toroxal diine. Daal di taxañu moom it ne dëng ci géej gi, ñu ànd dem ba wàcc ci géej gi. Mu ne ko yow jàmbaar nga dëgg, xam naa ne ñeen seen diine ji dëgg la, waaye ba tey xam naa noo leen gën la. Léegi dama bëgg nu ànd ab diir, waaye nag dama lay jox ay charte. Mu ne ko charte yi naka la? Mu ne ko duñ dugg ci jàkka ndax bëgguma ko, duñ dugg ci jaamuwaayu yahud yi ndax bëgguloo ko, buñ dugg sama kër, buñ dugg sa kër, buñ dugg sax ci dëkk, dañuy dëkk ci àll bi rek. Mu ne ko ba tey waaw. Ñu toog 3 fan lekkuñu naanuñu, gisuñu dara luñ lekk. Yahud bi dal di dumóoyu am lu mu jàng, benn ngandum xaj di ñëw nank ñetti mburu dikk ba ci kanam yahud bi, mu waddal ko fi dal di dem. Yahud bi dal di fab di lekk, woowul Cheikh Ibrahima Adham, néew ko ñëwal ñu lekk, lekk rek moom ba suur. Ibrahima Adham dal di dellu ci Yàlla rek, ngoom dal di def ñu dajeeg benn jëm yoo xam ne benn xale lu góor bu rafet, bu set a set a set a set, yor ñam woo xam ne kenn xamul na mu tedde ak na mu teg ko ci kanamu Cheikh Ibrahima Adham. Mu dal di tàmbalee lekk, woo yahud bi, yahud bi bañ. Mu lekk ba suur, ñu indi ndox mu raxasu. Yahud bi dal ne ko waaw, man de sama xam-xam ci lii la yem, yow weesu nga ko. Mu ne ko bu rafet rafet. Mu ne ko loo ko weesoo? Mu ne ko su ma neexoon mën naan géej gi, mën naa fab sama loxo teg ci weer wi, yow yëpp mënuloo ci dara. Mu ne ko géej gi moom bu ko naan ndax ay bateau ngi ci, da ngay lor ñooñu, waaye tegal sa loxo ci weer yi ma gis. Mu dal di yëkkati loxoom teg ko ci kaw weer wi. Mu ne ko yéene nu gën diine, kon damay tuub, dal di fekk si ko ci tuub bi. Nga xam ne kon leer dana dajeeg lëndëm, waaye leer ëpp doole lëndëm.